Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ku PM bii di Ousmane Sonko di ooyee doyen Alla Kane yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci reddition des comptes, daal di koy jëmale ci lu armée française nekk ci réew mi di Sénégal ba tey, waaye tamit daal di koy jëmale ci monnaie locale bu Sénégal war a daal di créer boppam. Si li ni mel, kookee di doyen Alla Kane ne ci lu jëm ci reddition des comptes bu Sénégalais yi daal di am dara lu leen métti, ndax 94 milliards yi nga xam ne moom la kii di président Ousmane Sonko jiñoon kii di Mansour Diallo ne kookee da koo détourné ba muy nekk directeur des impôts et domaines ci réew mi di Sénégal, ne li ni mel dinañ ko càmbar daal di koy leeral ba mu daal di leer naññ ci bëtu kullu Sénégalais ci réew mi di Sénégal. Kii di doyen Alla Kane daal di wéyal ne luubal yu amoon ca Prodac, te si li ni mel kii di président Ousmane Sonko tuddoon ci kii di Mame Mbaye Niang, mu daal di ko jiñoon ko ne kookee dafa détourné lu tolloog 29 milliards, ne li ni mel tamit dinañ ko leeral ba mu leer naññ ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kookee di doyen Alla Kane daal di wéyal ne lu réewu France daal di am base militaire ci réew mi di Sénégal dinañ ko càmbar, te ne li ni mel du dëgg du yoon, te dinañ taxaw temm ba base militaire française bu nekk ci réew mi di Sénégal ñooñee daal di fi jóge, ndax ne ab réew bu am indépendance am, beneen réew waru faa am ab base militaire. Ginnaaw li ni mel, kookee di doyen Alla Kane daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci monnaie locale bi nga xam ne réewu Sénégal namm na koo amal. Bu fekkee ne daa ànd ak réewu africain, d'accord nañ ba daal di ko ciy fekk si, waaye tamit bu fekkee ne réewu africain yi dañoo bañ ne du ko duñ ko ci fekk si, ne li ni mel du sabab ñu daal di bàyyi seen monnaie locale boobee, ndax ne en 2029 réewu Sénégal dinañ fi amal ab monnaie locale bi nga xam ne moom moo war a remplacer franc CFA bi nga xam ne tubaab bi ñoom ñoo ñu ko imposé, plus particulièrement réewu France. Ginnaaw li ni mel, ci di président Bassirou Diomaye Faye barki démb, ginnaaw ba mu amalee li nga xam ne ñeenti président yu ko fi jiitu yëpp musuñ koo amal, te moom mooy que ne daal di njëkkee voyage am bu njëkk ci réew mi di Sénégal, dem daal di koy ziare ay kilifa diine, daal di saafanteeg ñoom, daal di leen di wax que ne bépp ndogal bu muy amal ci réew mi di Sénégal dina ci sàkku seen ñaan, waaye tamit dina ci saafanteeg ñoom bañ jox ko seen xalaat mu soog ko daal di amal. Kookee di président Bassirou Diomaye Faye tey tamit daal dinay def li nga xam ne guleet la ci histoire réewu Sénégal, ndax kookee voyage am bu njëkk bu mu amale ci bitim réew moo ko amal ci ab réewu Afrique. Li ni mel nag, à part kii di président Bassirou Diomaye Faye, ci ñeenti président yu ko fi jiitu, kenn rek moo ko ci amaloon, te du kenn ku dul kii di président Macky Sall. Te lu sababoon tamit kookee amaloon voyage am bu njëkk ci bitim réew, daal di koy commencé ci réewu africain, te muy réewu Gabon, kookee di président Macky Sall daa demoon foofee ngir daal di ziyaare bàmmeelu ki nga xam ne moom moo nekkoon parent spirituel am ci franc-maçonnerie, te kookee du kenn ku dul ancien président bu Gabon ba di kii di Ali Bongo. Li ni mel moo sababoon kookee di président Macky Sall, ginnaaw ba mu jëlee réew mi, mu daal di jàll Gabon, daal di ziyaare kookee nga xam ne moom moo ko dalal ci franc-maçonnerie, ba noppi daal di jëlee vol directement sa Gabon, daal di dem France, daal di àddu ak président ba nekkoon France, comme nu ko ñetti président yu ko jiitu woon amalee woon, te muy kii di Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade amale woon avant moom, daal di dem France, daal di fay amal seen voyage yu njëkk, daal di àddu ak président France yi, daal di leen di wax que ne ñoom la ñuy liggéeyal. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, di njiitalu mouvement bi ñu dippee Nekkal fi Askan Wi, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw ba mu déposé woon candidature am ngir bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, dañ ko recalé woon biir Conseil constitutionnel. Waaye ne ginnaaw ba mu jëlee initiative ne day soutenir kii di Amadou Ba ci joŋante présidentielle 2024 yi ñu génn, ne kii di président Macky Sall ci wàllu boppam moo ko oowoon ne ko bul soutenir tey, bul soutenir suba kii di Amadou Ba. Kàddu yooyee kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly jibal, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne guerre froide daal dinay commencé ci diggante kii di président Macky Sall ak kii di Amadou Ba. Kàddu yu ñu yëkkati, lu koy firndeel moom mooy que ne avant kookee di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di yëkkati kàddu yi ni mel, kii di Omar Sow, nekkoon ab ministre conseiller ci kii di président Macky Sall, bokk ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal ñu gën a jege kii di Amadou Ba, kookee moom mooy njëkk a yëkkati ay kàddu dal di tiiñal kii di président Macky Sall. Te lu leer ba am moom mooy que ne kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak kii di Omar Sow, bu njëkkatee kàddu yooyee, dañ cee déggoog bu baax kii di Amadou Ba. Donc kookee di Amadou Ba moom moo tàmbalee di yónni ay jegeñaaleem ngir ñooñee génn di tiiñal kii di Macky Sall, ndax kookee daa jàpp que ne kii di président Macky Sall da ko jiitaloon ba noppi daan ko faqastal ci élection présidentielle 2024 ñu génn. Te moom sëgëm du jël ay propre responsabilité ma, dina yónni ñi nga xam ne ci camp lañ féete ci biir APR ngir ñooñee daal di fexe niñ leen tàqalee moom ak kii di président Macky Sall ba dootuñu séddooti parti bii di APR. Ginnaaw li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye, comme ni mu ko diggee woon ci campagne électorale yi, te moom mooy que ne bis bu ñu ko dénkee réewu Sénégal, kullu fonctionnaire bu nekk ci régime am da ngay liggéey si mu lay neex, waaye tamit da nga liggéey si mu lay naqari. Kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba ko Sénégal yi wóoloo ba dénk ko bopp réew mi, tàmbale na di amal ay jéego ngir kàddu yooyee mu jibaloon ci campagne électorale yi daal di méngoog lu war a am ci régime am. Kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wéyal lu kii di Ousmane Sonko amaloon ginnaaw bañ ko fale woon maire ca mairie ba ca Ziguinchor, te moom mooy que ne daal di andi liñ dippee système de pointage biométrique. Système de pointage biométrique boobee du lenn lu dul benn appareil bi nga xam ne dañ koy def ci buntu établissement yi nga xam ne foofee la fonctionnaire ak agent de l'État yi di liggéeyee. Bu ko defee, fonctionnaire ak agent de l'État yooyee, bu ñuy dugg ci établissement bi pour tàmbale seen liggéey, dañuy jël seen loxo daal di koy dugal ci appareil boobee. Bu ko defee, appareil bi daal di marqué heure bi nga xam ne fonctionnaire bi wala agent de l'État bi xëy si na ko. Waaye tamit bu fonctionnaire bi wala agent de l'État bi di wàcc, day jëlaat loxoom bi daal di koy dugalaat ci appareil boobee ngir appareil bi daal di marqué heure bi nga xam ne fonctionnaire bi wala agent de l'État bi wàcc na ko ci établissement boobee. Appareil boobee nag dina permettre état bi muy daal di xam fonctionnaire wala agent de l'État yuy ñëw heure, yuy liggéey si, ñuy daw liggéey ak ñi nga xam ne dañoo respecté seen liggéey. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.